C'est le grand bal. Man gisuma dara, man dégguma dara, man gisuma dara, man dégguma dara, man gisuma dara, man dégguma dara. Ci Sénégal, ci Sénégal, ci Africa, ci
Je vous l'avais dit.
Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak ña ñu yëkkatee fële ca boori Cour suprême, ña fa daan nekk di jaay ay jën yu ñu lakk ak yu ni mel. Police moo xëy fekk leen ca béréb ya ni bu fa kenn des. Loole nag naqarlu nañu ko, xam le ni seen teraanga fa la nekkoon. Yëkkati bi dem nañu tey waaye du yombe noonu. Aminata Mbaxe Sow, Abdoulaye Diallo.
Plus de 20 personnes sont.
Altine gu metti la soxna yi dund, ñi ci gën a bëri ay jën lañu doon jaayee fii ci plage bile. Tey ji nag ay ndaraan ñoo daal di ñëw foofule, daal di arrêté li ñu doon liggéey.
Li ñu jox ci heure dafa gàtt. Locataire sax boo koy génnee di nga ko may délai, waaye nit ñu def dañoo néewal doole, dañu won ni duñu dara, te ñun nous sommes des citoyens.
Yàgg nañ ci géej gi, ñi def nañ ci plus de 15 ans, ñi def nañ plus de 18 ans, xamuñu fenn, géej gi la ñu xam. Ñun ñi jamonoy tiiru ba la ñu nekkoon di liggéey. Ñu fexe ba génnee ñu tiiru ba, jaay ay naar tiiru bi, naar yi xam ne dëkkuñu fi, ñun ñu dëkk fii, naar yi ñëw jël taatu géej gi yëpp def ko hôtel.
Je les ai appelés pour ñu def benn climat d'apaisement, pour que toujours que ñu xool naka la ñuy def, ñu bàyyi au moins seen i borom ñëw ñu mën a jël bagage. Mais ñii ñu ngi nii, tas nañu seen i table, toj nañu seen table yi.
Ñi gën a bëri ci ñoom ñu ngi ci site bi ëpp na 10 at. Ñoom nee nañu liggéey bi ñu doon def file ci la ñu doon teralee seeni njaboot.
Ñun ay jigéen lañ, 5 heures la ñuy gont ci géej gi, ba 4 heures du matin la ñuy génn géej gi. Kon paala ñu ay ñu yor ay liggéeykat, ku nekk yaa ngi say liggéeykat, liggéeykat yoo xam ni ñu boot suñu ginnaaw, ñu leen di fay. Ñooñu seen waajur yi yaakaar ci ñun, ñun suñuy njaboot yaakaar ci ñun. Man mii di wax ak yow, sama ñetti doom fii laa leen di faylee ñuy jàng.
Fii dañ fiy jaay ay jaay jën, dañuy jaay poisson braisé, fruits de mer, et puis ñu ñëw jël seen temps ci booru plage bi happy.
Mer ba futu, soxna yi nee nañu duñu seetaan li ni mel, ñu joxoñ baaraamu tuuma maire bu Point E.
Ay citoyen lañu, ay liggéeykat lañu, nañu woo ba ñu ñëw, mu ne ñu lii ak lii moo ñu metti, ñu mën a xam li ñuy tontu maire lan la. Su fekkee dafa jar ñu jéggalu ko, ñu jéggalu ko. Mais maire bu ñu teggi fii, booy teggi ay nit sax di nga ne lii laa fiy def. Mais nag nit ñu bëgg a teggee dafa metti te dafa ñaaw. Ñëw xëy benn suba bëgg a ñoo toroxal, duñ ko seetaan. Mu non, duñ ko seetaan. Maire jël suñu bakkan, su fekkee mën nañoo rey ñun ñëpp, après suñuy mbokk dëjal ñu, mu xam ne dee gi ñii dee ñëpp ci moom la jóge, jaral nañu ko ñun, parce que fii la suñu teraanga nekk.
Déguerpissement bi nag waa agent mairie Point E ñoo ko amal. Ñoom soxna yooyu leen ñu yëkkati nee nañu naam daal dinañ leen jox ay kayit ngir ñu xamal leen ni dañoo war a jóge ci bërëb boobule, waaye ñoom nee nañu diir biñ leen joxe sommation yooyu le ak waxtu biñ leen yëkkatee dafa néew.
Ñi moom taxaw nañu ni dañu sonn fële la kon ca diwaanuk Louga, bassin boobee nekkee ca Touba Seras mooy wal jëm si ca kër ya, mu jural leen kon jafe-jafe yu bari waxtu wi Thierno Fall.
Diirub ay at a ngi ni station d'épuration bu Touba Seras mënatula dékku mboolem ndox yu bon yi nga xamee ni mooy bàyyikoo ci dëkk bi. Tey ji lu ëpp ci ndox mi ñu ngi ko tuxal fii ci quartier Kër Serigne Louga Est, nga xamee ni géej gi mu fi def sonal na lool askan wi.
Ñun daal sonn nañ, naqar mënut a weesu. Ah, ñu jël ñu ci biir dëkk ba, indi ñu fii ci biir àll bi, dolli ñu ci di ñu defal ndox. Ah, mbalit bu bon ñu indil ñu ko fii, mbedd bu bon ñu sànni ñu ko fii, xanaa ñun ay poubelle la.
Te kër yi fii la nekkoon, racole bi fekk ko fi muy xelli guddi ak bëccëg, suba ngoon, amuñu benn sécurité.
2016 2017 rey nañ fi sunu ñaari doom.
Loolu ñoo ngi koy jooy vraiment ba léegi noppeegunu.
Jafe-jafe yooyu tey jii dafa gën a tar ndax ndox mi far na ball ba dugg ci biir kër yi, askan wi seen njàqare di gën a yokku ndax ñoom liñ ci ñàkk bari na.
Tey ndox mi ñëw alors ball dugg ci kër yi, vraiment yàq fi ay kër yi kër, rey fi ay jur lu met juróom-ñaari bëy ak seeni doom. Xam nga ni loolu métti na.
Ndox mi ñëw na ba dugg ci sama biir kër, maa ngi ànd ak sumay njaboot. Su fi ñëwoon guddi xam naa ne lii du fi yem.
Sama kër ndox mee fa dugg nangu bagage ya. Fi mu ne dese wu ma dara lu dul lii ma sol, sama bagage yëpp yàqu na.
Ndox mi moo jóge fële wal ba si biir kër ga, ba si biir néeg yëpp ma nga wal ba foofu. Fi mu sax añ sax añ baa nga ne reer ba yëpp taluñu dara. Sànq bala ñu ngi xuus si biir ndox mi, ñu ne suñu xale bu doon guddi xam fu ñu jëm.
Ginnaaw yàqu-yàqu yi ñoom am nañu tiit lool ci seen wàllu wér-gi-yaram, moo tax ñuy tàllal loxo autorité yi.
Parce que ndox mu bon mi mënut a ànd ak wér, xet gu bon gi ñuy noyyi, ah yooyu, ah bul comprendre à chaque fois ñun ñu nekk ci insécurité boo xam ni kenn mënul xam lu mu doon, kenn mënul xam lu mu doon.
Jàngoro mën nañu cee fekk, mën nañoo waga, mën nañoo ndoxum siti lépp ci biir, mën nañoo xoos xoos wokku bay bëgg a dee. Ñun daal sonn nañ tey li ñu daj.
Moonte bu ñu fàttalikoo def na ay weer njiitu réew mi lancé woon na fii ci Louga ab projet d'assainissement bu nga xamee ne rek defaraat station bi ci la bokkoon, waaye booba léegi askan wi ñoom ñi ngi xaar te gisaguñu dara.
Maire ba ñuy tàllal loxo nag ma ngay wër ba di ko di tàllal loxo projet d'assainissement ab préavis de ndayende logement war a fay.
Jàngat génnee résultat yi ñu ubbi waxtaan ñu Ngor jaaraama ci taxawaayu Seydou Sall. Nag mu amoon ay amendement yoo xam ne def nañ ko ci document, ay kii yoo xam ne dugal nañ ko ci nguur gi ne intégré ko, jox na ko kilifa réew mi mooy président. Léegi dañuy xaar document bi ñëw ñu ubbi question justice et d'équité la. Nguur gi nangu na ni mbir moomu dañ ko war a régler parce que étude bi wane na ni ci payooru Sénégal amul. Document bi ñu ngi ko jox président, ñu ngi koy jàngat, bu ñu paree dinañ ñu ko delloo pour ñu ubbi ci ay négociation. Moom lu muy wax ak nguur gi lu muy wax. Moom ñetteel bi mooy moom nee na affaire bi voté wuñu ko, mais budget bi voté guñu ko, xaw ma ban budget, xanaa beneen dëkk lañ voté. Mais même buñ ko voté woon dafa war a xam ne dëkk Sénégal am na loi de finance initiale ak loi de finance rectificative. Syndicat yi ñu ci ëpp nee nañu dañuy déposer préavis, ñun de dinañ déposer préavis parce que nag
Ndax lay xaar ba loi de finances rectificative bi xam ndax.
Ci wàllu njàng mi feneen foo xamante ni am na coow, Yavuz Selim dana tëj am tey ji nag dañoo xëy tere élèves yi ñu àgg ca biir lim bu am solo ci ay takk der ñoo nekkoon ca buntu ba. Moussa Ngom Jafara Ba.
Bés altine bu uteeg lañu taamoon gis ci buntu école Yavuz Selim li ko waral.
Duñu fa dugg, ñoom it duñu ko seetaan. Xeex bi dañu ñu ko xeex. Maître Moussa Sarr avocat kon Yavuz Selim xam le ni nguur gi yoon wi mu tegee jàpp na ni kon doon.
Ndogal bi état bu Sénégal tëj école Yavuz Selim yi, loolee ab force nguur gi mu ngi koy def te sax teguwul ci yoon. Maître Moussa Sarr xamle ko ba ñu tata nag ay kaddu takk der yi teew fi lépp kon ngir tere taskatu xibaar yi ñu amal seen liggéey. Ci mujjanteel gi nag daal am ci.
Décision bi ñu jël wéyal ci dox école bi, ñun Yavuz Selim SA moom ñoo ko jënd. État bi bu nee ne dafay wéyal ay dogal contre Başkent Eğitim, na dem lu Başkent Eğitim. École yii ngeen nekk, yii ñu nekk, Yavuz Selim SA moo ko jënd depuis le 8 novembre 2016. Ba mu koy jënd boobu état du Sénégal tasagul Başkent Eğitim, parce que tas boobu mu ngi intervenir le 7 décembre 2016. Par conséquent sunu alal la, sunu moomeel la, titre foncier bi sax sunu tur la nekk.
Conseil en éducation bi ca collège Sultan di Amady Tine moom nag dàq bépp administration provisoire goo xam ni dinañ ko jox Marifa.
Maanaam loolu moom mënul nekk. Xanaa bu nekkee ci sunu biir. Naa nekk waaye ci sunu biir, parce que nag école bi xam leen ne ay français ak seen ay sénégalais ñoo ko moom. Li ngay def allusion moo di ñooñu ñuy wooyee Maarif. Maarif ñëw nañu, mais nan def ñi nanu dem bi def nañ seeni tableau, ku def say tableau def yëpp, waaye mën a dem tabaxi école, xam naa ne am nañ xaalis.
Ñun ñu nekk suñu soutien du point de vue du principe, Principe, parce que tout simplement dañooy jàpp ni école privée dafa am place am ci biir dispositif bu éducation ak enseignement bu Sénégal, comme ni enseignement public bi amee place am fii.
Du ñun ñoo laaj, état du Sénégal moo ñu yóbbu di am lu muy laaj. Donc peut-être bu état du Sénégal amul li mu laaj, ah n'est-ce pas, état du Sénégal mën na bañ a am li mu laaj, n'est-ce pas? Su boobaa ñun ñooy am ndam. Su ko amee itam du tere ñun yoon may nañu ñu wéyal xeex bi, parce que décision de première instance la. Mais balaa ñoo yegg foofu, état bu respecté boppam ne réewu yoon la, jël sañ-sañu boppam dem ci tribunal, ñu layoo, ñu convoqué ñu, li mu waroon def mooy xaar yoon joxe dogalam.
Réunion bi direction générale bu groupe Yavuz Selim convoqué nag seen biir, boole parents d'élèves, personnel bi ak it avocat, lépp ngir xam naka la ñuy def faat jàkkaarloo ak nguur gi.
Jàngoroy cancer mi ngi gën di law ci réewum Sénégal. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor feebar bi, bu ñu ñëw l'hôpital it fekk na feebar bi avancé loolu. Loole nag ñu def ci constat ci weer wi ñu naan octobre rose, mois bi ñu jagleel xeex jàngoroy cancer. Spécialiste yi jàpp ni bari na ci kon loo xam ne moom moo war a jëmee kanam du ko ni demee. Bokk na ci dépistage bu yéex, ñàkk registre des tumeurs ci waaye it wàllug paju mi, matériel yi muy yittewoo ka ñu ca giseel docteur Doudou Diouf, cancérologue. Fatou Kiné Dem moo ko seeti woon.
Feebar la buy làkku tey lore ndànk-ndànk. Jàngoro cancer yi nag xayma ko ci Sénégal jafe lool. Ñu ne nag faw ñu daal di tëral politique boo xamante ne nii dafa soxal mbirum fegu.
Maanaam au Sénégal gaa am nañ benn plan national boo xam ne bind nañ ko. Bi mooy suñu deuxième plan bi nga xam ne bind nañ ko, mu ngi ministère de la santé. Mais moyens yi ci war pour plan bi mën a fonctionner ba ñu ne fii lañ toll ci suñu dëkk, fii lañ jëm, buñ ci année yi di ñëw, fii ak 5 ans, fii ak 10 ans, fii lañ bëgg a toll ci wàññi nit ñi nga xam ne cancer bi da leen di lor. Loolu moyens yooyu lañ ci deful. Moo tax bu ñu nekkee ci octobre bii nit ñi wax wax bu bëri, wax bi bëri yëpp, nit ñi yëpp ñëw, mais bu weesoo loolu événement boobu rek nit ñi presque duñ ci waxati. Malade yi dañ leen di bàyyi ak seen détresse, bàyyi leen ak seen i jafe-jafe.
Bu weesoo jafe-jafe yi, ñu bari ci aji tawat gi mënuñoo jote ci mpàcc garab naka noonu.
Docteur yi bëriwuñ, ñiy faj cancer fii Sénégal dañoo néew. Benn institut rek moo fi nekk di institut de référence pour Sénégal ak yenn pays africains yi. Am na yeneen gox yu koy faj fii Sénégal, mais lu ndaw la ñuy faj ci nombre de malades yi. Donc loolu mooy waral boo soxlaa rendez-vous mu sori. Bu nekk 21 fan yu ne da ngaa war a jënd benn ordonnance, yenn ki dina benn yoon, mais ñaareel bi nga xam ne 21 fan la ci war a teg day am jafe-jafe jënd ko.
Ñi jàll muy paj moomee ñu duppee.
Ñu waroon fajoo radiothérapie nañ ko bëggee woon mënuñu ko am. Ñenn ñi gaa gouvernement bi wut na ay pexe ba yóbbu leen Maroc. Ñoo ëpp fuuf ña mën a dem ña nga xam ne gouvernement bi yóbbu na leen. Mu nekkoon jafe-jafe bu rëy boo xam ne am nañ ko te di continuer di ko am, te mënuñu ci dara fii ak décembre parce que amul benn pexe, du loo xam ne da nga koy installé ci ñaari fan.
Boroom xam-xam yi nag di sàkku itam lu jëm ci chimiothérapie ñu daal di koy rek yombal ci Sénégal ba aji tawat gi dootuñu ca fay dërëm ni ñu koy loo ci yenn réew yi nga xamante ñu Sénégal.
Vraiment mooy suñu plaidoyer, ñun li ñu bëggoon mooy ñu egg si, parce que ñoom li ñu def ba ko ñun buñ ko defoon yaakaar naa war nañ ci mun egg, parce que ñun ëpp ñu koom-koom Mali. La ñu def mooy rek dañu jëloon budget bi nga doon xam ne moom lañ jël pour jënd yenn garab yi, ñu calculer xool seen besoin annuel, mais ñu def ko ci garab yooyu. Bu ko defee ñi nga xam ne amuñu seen ginnaaw jot, seen loxo jotul seen ginnaaw, au moins mun a bénéficier wu ci garab yi.
Jafe na itam ñu wax ni ñi amee jàngoro cancer seen lim nu mu toll ci Sénégal, li ko waral réew mi amul li ñu duppee registre des tumeurs.
Fatou Kiné Dem ak docteur Doudou Diouf. Beneen docteur bu ñu gisee, docteur Diop, bi yoon ma ngay wax ci tàngaay wu tar wi nga xamante ni ñi ngi koy dund waxtu yi, bokk na ci ñi mu gën a sonal mag ñi, tout tànk yi, waaye it jigéenu wérul ñi. Yenn saay mu dem ba mel ni lu lay fatt. Bari na ay jafe-jafe yoo xamante ni war na ko dina ko indi, ba tax na it laaj na benn comportement bi Aïssatou Paye.
Tàngaay bu tax bu kenn mënul dékku ci waxtu gi ñu toll nag, am ñoo xamante ne ñoo ci gën a sonn.
Arrive très souvent ñu recevoir ay sujets yoo xam lu dul chaleur rek. Xale yu tuuti tuuti tamit dañu sensible. Ñoo aussi très ñu recevoir xale yu ndaw. Jigéen yu wérul yi aussi. Waaw, très très souvent aussi on dañ koy faral di gis fii ci service bi. Mais daal mën nañ jàpp ne personnes âgées yi surtout ñun ñoom la ñuy gën a recevoir.
Ba tax bu ñu gisee symptômes yi fës ci ñoom, ñu war a dem seeti kër docteur.
En général Dañuy ñëw, ils se plaignent ay naan sama loxo yi dafa xaw a nagam tuuti, day crampe, dama amee crampe. Wala des fois sax ñii dañuy jékki-jékki seen waa kër indi leen ne leen dafa jékki-jékki rek daal di perte connaissance, maanaam xëm. Coup de chaleur mën na jékki-jékki indi lu ñuy oowee choc thermique.
Ndaxte nag faw ñu xam ne tàngaay mën na indi yeneen ni gàllankoor ginnaaw yi nga xamante ne jot nañ ko lim.
Mën na aggraver yenn problème de peau yi. Yaa ngi gis communément ñu ngi koy oowee ay piccu tàngaay. Boo toogee ci soleil bi toogaay bu xaw a yàgg tuuti mu jox la piccu tàngaay. Am na sax yoo xam ne yu mel ni xam problème mu der la. Des fois boo toogee ci naaj, surtout ak période chaleur yi, ñi amee xam nañuy moytu naaj bi tuuti.
33 degrés à l'ombre, mu nekk nag tàngaay bu met nit ñi bu ñu soloo sax ñàkk tooy xepp ba dem wuti leneen lu ñu teg seen kaw ci weeru octobre bile.
Ëpp na 20 000 carte yoo xamante ni jamono ji ma nga fële kon ca sous préfecture bu Dakar Plateau, seeni borom jël si wuñu ko. Loole nag nekk jafe-jafe ci gëti Jibi Diallo, sous préfet gise ji nañu ak moom. Diallo reportage.
Ci ñaareelu installé mission bi ci dugub bi nag nga fekk fii nit yu bëri yu toog di xaar Aziz, président commission bi, di woo te benn par benn.
Déposé naa mois de mars, ñu ne ma avril, avril ba léegi maa ngi siy topp. Côté dur quoi pour ñu jot suñu carte d'identité yi. Kaasuñu dara nag, mais suñu mënee jàppale mu gën a gaaw, dinañ jàppale mu gën a gaaw quoi. Waaw, franchement parler quoi, parce que carte d'identité yi soxla nañ ko saa ñu wari la wala dara mën a jël parce que yorante.
Ci biir commission bi nga xamante ni mu ngi fii tout près bu Plateau, ay quantité biométrique yu bëri nag ñu ngi fii, seeni borom jël siwuñ leen.
Sénégal yi nañ jël seen carte d'identité parce que bari na par rapport ak carte sous-préfecture yi tey, parce que ren yi pour Plateau tey am nañu 20 ni carte d'identité ak benn presque yoo xamante ne jël seegu leen.
Ci décret 2017 1777, njiitu réew mi Macky Sall jël dogal wéyal carte d'identité numérisée yi nag ba fan ak desmal. Ci biir décret boobu itam ay commission dañ ko installé ci commissariat policier ak sous préfecture yi ngir nit ñi mën a bind am te biométrique.
Actuellement ni bu nga demee commissariat bi ak yooyu, il suffit que ñu dem ñu ut seen carte d'identité, ñu remplir les pièces ak les conditions, ñu jox leen seen carte d'identité, ñu defal leen seen carte d'identité. Loolu joteewul dara ak li nga xamante ne maanaam moo fi nekk. En tout état de cause mooy que loolu commencé na déjà te dafay gën a law ba en tout cas mu couvrir. Mais li am solo surtout bu ñu ko defaree aussi te jël si wuñ ko, loolu day andi beneen problème. Am na ñu ne carte d'identité neguñu, carte d'identité yi amuñu. Bu fekkonte ne dañoo jël d'identité yi ba mu jeex, toog di xaar gisuñu carte d'identité bu génn, ñu ne amul production. Production bi muy continuer, distribution baa ngi continuer. Donc li gën a am solo mooy nañu ñëw jël seen carte d'identité.
Askan wi nag war a jóg dem wutale ji commission yi récupérer seen carte biométrique.
Xibaar bi ca gare Saint-Charles bu Marseille, foofee attaque ba faam faat na fa ñaari soxna, benn doomu Tunisie lañ ni moom jëf ca yëf yi dafa daal di jéggi dayo ndax fusillade ba tax na gàtt gàtt 50 nit 8.
Ab marto la jëfandikoo toj palanteer yi nga xam ni moo féete woon ca néeg bi mu doon dalloo ca hotelam. Stéphane Paddock amal cong lii ci États-Unis, moom dàkkantale soldaaru État islamique. Ñi gën a dëggal xibaar bi mooy takk der yi. Cong gi ñu amal ko ca Las Vegas, fi ni ña ca ñàkk seen bakkan toll nañ ci 50 ak 500 ko ay gaañu gaañu. Las Vegas nag boo fa demee ba fi mu toll nii, nee nañu attaque bi ba 25 at yi ñu weesu ba léegi amul bu ko gën a méttee nii. Kilifay nguur mënaguñu wax ni ki amal song bi dafa bokk ci kuréel bu boole seen doole ngir rek xeex lislaam. Kilifa yooyu li ñu bëgg rek mooy dal ci mbir mi, seetantal ko bu baax. Dibeer 1 fan ci weeru octobre, 2 waxtu ci bëccëg gi des 15 minute, ñu ngi ci gare bu Marseille. Ñaari soxna yu féete ndaw, kenn ki ñu daal di koy boom, keneen ki daal ba mu ñaari néew yi ñu nekki leen faat doomu Tunisie. Moom ndaw li toll ci 30 at, nee nañu mi ngi woon ca réew ma wante amutoon yi këyit. Li tax ñu dëggal xibaar bi mooy fan yi ñu génn rek jàppoon nañ ko, jiiñ ko ab sàcc fël nekk ci gouvernement bi daal di def moomeelam. Song bi nga xam ni amal nañ ko, te li tax ñu amal ko mooy ngànnaay di paaka. Bilan bi nag toll na ci ñaari nit xam ni faatu. Bu weesoo bis boo xam ni tàngoon na loolu, ngànnaay génn Takk der yi fësoon ci loolu ci violence ñi ñu tuddee catalan, ñoom ñoo jël raw gàddu gi, ndax kat boo jëlee ñi wax waaw féete ca ñoom ñoo ko jël, ndax kat boo 90 ya fi nga xam ni ñoo dëggal xibaar bi bokk na ci nguur gi nga xam ni moo féete ca séparatiste yi. 2 million ak lu teg ci ay doomu aadama dem nañu voté ji. Ci ñoom 100 boo jël lu ëpp 42 ya dem nañu daal di voté ji, maanaam bokk ca jote yi. Na ñi nga ñu seen dem amali voté bi ci dibéer gi ñu weesu fële ca Espagne toll na ci 5 million ak lu teg.
Gërëm ko bu baax Maymuna Njaay, jaajëfal leen bu wér yéen ñi doon teewlu xibaaru 19h30 yi. Fen di lu Cheikh Tidiane Diaw lay doon ci kàllaama nasaraan. Jaajëf.